Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ sama sëy bi wallaay neexul neexul waay nakar du nekk jaamam may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jee sama yaay jee man bëgg naa la bëgg naa la xippil siggil xool mbëggeel fu ne lay aw ey ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome yow sama waay nga waayoo naa la aye aye waaw wow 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 yeah aye aye wow yeah.
Waa jongo ma.
Ci loo ne?
Yaa ngi belli. Day sañ sa de.
Gis nga
Man de xoolal ba ma fi bàyyi sànq maa ngi tëdd di nelaw. Li ma nekkee tayatuma ko de.
guerre daal day saf mondial. Gis nga Rabi, je vais employer les gros moyens pour récupérer Matar.
Kon yow yaa ngi si Matar ba tey. Matar tamit est-ce que doo ko bàyyi nga dem xooli leneen?
Kooku moom xalaatuma ko sax. Damaa def plan A mu échoué, waaye gis nga plan B bii du ci muccee noonu bañu ma ci nag ba plan Z.
Xamalal la. Waaw kay, man ci suba dafa am xale bu jigéen bu fi ñëw di la seet, nee na yéen a bokk liggéey.
Xale bu jigéen bu ma bokkal liggéey.
Waaw waaw, xale ba de Sofia, nee na Sofia la tudd.
Sofia. Mais Sofia ku ko woon kër gi? Man Sofia léegi léegi rek sànq rek mais tase nañ bureau.
Ñëw na fi de, waaye nag Kalidou li gën a tëj sama bopp mooy xale bi de dafa yëkkati somme bu bare jox ma ko xaalis, dugalaguma ko sax ci néeg, ma nga ne tege ci salle à manger, table à manger bee fa laa ko teg.
Xaalis yaay.
Ay tey de su ma la waxee fu ma demoon doog sa gëm. Gis nga tey kër Matar laa demoon.
Capable nga léegi te osé de. Kër jàmbur xam nga li ngay def tooñ la.
Xam nga nu ma def, dugg ba ci biir douche am, def li may def ni mes dem sama yoon.
Waaye yow léegi yow loolu nga def bu la fa fekkoon looy wax? Kon yow sa jonge yépp ci mystique nga ko teg. Pour man yow sa jonge say jaagar jaagar ak sa charme la, waaye mystique.
Waaye dafa réer rek, ndax sa yaay ji woon démb moo toogaat ak yow fii tey. Man ko fi yóbbuwuma te kenn duma jënd, kenn duma corrompre, xalaatuma ko sax. Xaalis baa nga ne tege.
Mën naa la ñaan leen.
Maa ngi lay déglu.
Xaalis boo jógee andil ma ko.
Kooku du ma ko yàggal.
Bu may dem bureau yóbbaaleel ko ko.
Bu la dara naqadi, bàyyi ma génn dem def indi la xaalis.
Bi xeex la, lu waay jekku rekk sànni ko sa moroom.
Du nii nag la ñuy xeexee, du nii la ñuy xeexee de. Lu leer nañ nag laa la wax. Te gis nga, bu dee sëriñ nga wóolu, sëriñ bi mën na la ko defal tey nga am satisfaction de, mais ëllëg moom dina ko regretter wala yow nga regretter ko.
Yow yaa may wax lii? Ah jànk nag xàmmeetuma la.
C'est vrai nag waaxuma de, axama capable de oser, wante nag xeex jaraluma dem si ay sëriñ di dugg fii di génn fii, jaraluma ko. Man xoolal samay jaagar jaagari, samay façon, sama charme, man loolu laa wóolu, noonu laay def ba am li ma bëgg de.
Man de lu ma ci góobe lu ne gar ko, waaye yow de bu ma la doon xaar rek pour am solution dina yéex torop.
Gis nga li nga def ci boppam laa àndul. Man dama yaakaaroon nag pare nga, dama yaakaaroon da nga wóolu sa jongoma de, waaye yow ndekete yow sëriñ nga gëm, mystique rek nga wóolu.
Gis nga combat bii daf maa ñor, moo tax lu ma ci def lu ne xeeb ko.
Waay man ni ngay xeexee laa bañ, ni ngay xeexee laa bañ. Man de bu doon yow damay jéem xoole la neen te affaire sëriñ yooyu nga génnee ko sa bopp bi.
Gis nga yow yàq xool nga mën.
Yaa ngi mer de. Dëgg moom kon la ko waxee rek nga mer. Sëriñ jongo ma toll ne yow du wóolu sëriñ. Yaa ma bett.
Bilaay ñu lay fay. Allo.
Oui soxna.
Issa. Naka la ci loo ne?
Ah alhamdulilah. Waaw agsi naa Maroc.
Ah bon? Yéeg nga Maroc? D'accord.
D'ailleurs maa ngi doon waxante sama xarit yi dem rek naa leen sama benn sœur dafa war a ñëw, dinaa leen booleeg moom ngeen jaay ko ay bagages, mais macha allah ñoom ñëpp nee nañ ñoo lay xaar avec impatience.
Eh na nga boole commerçant yi di gën a mag laa bëgg na nga boole ma ak ñoom.
Amul benn problème. Yow moom bu ko fàtte boo nee cëpp rek woo ma.
Man kay su may ñëw di la oo incha allah, su may yegg si aéroport wàcc rek yow laay njëkk woo.
Ana sëñ bi baa mi ngi si jàmm?
Mi ngi si jàmm, mi ngi si jàmm bu baax a baax. Mamadou mi ngi si jàmm, il va très bien, mi ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw nuyul ma ko bu baax a baax. Ok, bien des choses.
D'accord, d'accord, merci. Merci et porte-toi bien.
Et la belle Rabi.
Wakki du Matar.
Lui-même, en chair et en os.
Ah.
Yaa def nii.
Man maa ngi door a comprendre ndax sama doom ndey di miir saa su ne.
J'ai pas compris ci naka.
Yaa ngi baax, yaa ngi jantal.
Man ci yéen lay xool.
Yaa ngi jantal.
Merci. Mais gis naa la nag toujours égal à toi.
Gis nga.
Def jongo ma ci këram.
Maa la ko wax.
Bëgg naa yii quoi.
Xaw ma fa sama waaj ñëwee te dama bëgg mu kontaan.
Mais au fait ana waa ji wala gars yi?
Eh waa ji. Bàyyil yooyu waa ji. Bàyyil yooyu.
Mais ana Fleur?
Mi si biir xaaral woo la ko.
Ah d'accord.
Yow yaa ngi si dara en tout cas. Fleur.
Sacré Rabi.
Ah, chérie.
Ça va?
Bien.
Ça va, alhamdulillah.
Ça va.
Bien.
D'accord.
Très belle dans ta robe.
Merci, c'est gentil. Waaye yow léegi daal dama lay saraxu pour ñu gisee, alors que fii nga daan toog su ma la bàyyiwul doo dem.
Fleur, fu ne dem naa fa ak yow. On a vécu beaucoup de choses ensemble et que de belles choses aussi. Mais su ma jëlee recul danga ma war a mën a comprendre. Xamal ni du jikko jamono la.
Waaye ndaw ak la mu miin su ko gisul rekk wéet.
Waaye ndaw Lu mu miin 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 war na cee sedd ëllëg. Dama jàppoon ni góor laa, lu ma neex ma def, nekk ci mbedd bi di tëri rëri. Mais j'ai pris conscience, xam ni sëy dafa am àq ci diggante jëkkër ak jabar.
Wax naa la ni man pare naa bu yàgg. Lépp lu ma doon bañ rekk nangul naa la ko. Fas yéene naa nekk ñaareel xaritu jëkkëram.
Dégg naa la Fleur, mais j'ai pas pris du recul. Je suis juste en train de réparer une injustice. Bëgg naa la, bëgg naa la ba fu bëgg a yem. Mais Fleur, ak lu mu la bëgg bëgg bëgg, waruma def lu warul.
Suñu bëggee suñu nekkin neex, dafa war a am lu ma bàyyi, yow nga am loo bàyyi.
Yii produit am nag dafa baax, moo tax mu cher.
Ii, yow fii ay boutique yu jaay marchandise yu mel ne boobu moo fi nekk te cheru. Ki dafa bëgg xaalis de.
Nga nayee yow.
Waa, waxuma loolu Jamila.
Oui.
Bàyyi ko sax, bàyyi ko.
Grawul, bàyyi ko mooy lan?
Dara, daa am lu mu la bëggoon laaj mais amul benn solo.
Nabou, je te connais très bien, xam naa la de.
Jamila, kañ nga dénkumpa? Yow kañ nga mel nii?
Dama laa xam. Am nga loo ma bëgg laaj? Demal rek, laajteel rek. Am nga loo ma bëgg laaj?
Man daal, dis-moi, Omar ak Rabi dañu xamante bu yàgg wala ay xarit yu intime lañ te man yëguma ko wala?
Mon père était polygame. Sunu kër jamono jooju dafa neexoon, moo dàqoon sax suba la tabaski. Koñ bi yépp dañuy ñeewoon. Benn bés paa bi takk benn xale bu ndaw bu ndaw ndaw bu fettagul sax ci nen, indi ko ci biir kër gi. Bi mu ñëwee mu won ko mbëggeel bu jéggi daay yi. Xale bi dem ba xam loolu, yéeg sunu kaw bopp, toog fa di fa petit camp. Il arrivait des fois xale bi ci ay pexem mu boole paa bi ak mère bi, xuloo bu tar qui aboutissait souvent à ce que paa bi jël bagaasu mère bi tulli ko ci biti ne ko génnal sama kër. Il est arrivé benn jour ñu toog rek dégg yuuxu, waa mbedd bi mbàbb daw ñëw ne ko lu xew, ndeke paaka la jël jam boppam, jiiñ ma ko ne man maa ko jam. Noonu lañ ma patam patamee yóbbu ma police. Falaa yendu jour boobu tuutee desoon ñu defeere ma. Loolu tax na ma bañ man injustice.
Omar ak Rabi
Waaw.
ay xarit rek lanu. Omar moo ma daan wax ni ma dafa xawoon xaw ma dañ dafa bëggante woon ak Rabi, genre yooyu daal. Moom moo bëggoon Rabi sax, mais Rabi da ko doon minimiser parce que nee na booba amul xaalis et tout, genre yooyu. Mais à part loolu dara amul seen diggante, gëj nañ sax déggante depuis boobu, ça fait longtemps.
D'accord, ok.
Nabou,
Jamila nag yaa ngi may bëgg a jaaxal de.
pourquoi tu m'as posé cette question?
Yow da ngay topp nit ki ba ci miir wis bi. Eh, arrête.
Mais baax na,
Xoolal, xam nga lan la.
baax na.
Déglu ma wax la lu neex. Maa am benn pa oustaz boo xam ne.
Ah, léegi terse nga ci ustaas bi.
Ma lay wax sama fulla ngay reetaan. Déglu ma bu baax. Gis nga pa oustaz boobu su ma la fa yóbboo, da lay defaral loo xam ne ñaan yoo xam ne Omar dootul xoolati keneen. Benn xale du dugg sa biir néegu sëy, kenn du la déranger. Omar du gis kenn ku dul yow. Yow rek lay nopp.
Waaye xam nga lu may ñaanal? Yow xam nga ni Omar xoolul keneen ku dul man. Omar bëggul keneen ku dul man.
Dëgg la de.
Xam.
Xam nga lan la may ñaanal kay? Cat. Nañu musal si cat rek. Waaye pour Omar bëgg na maak Omar xool leneen. Ah non non non, loolu moom déedéet.
Yéen a ngi am jën fii ba tey.
Doy nga waar, jën yaa ngi nii.
Yaa ngi may seen, du yaa ngi may seen. Lii la Balla waxoon Tapha Tine, yaa ngi may seen. Man la nga def lu baax nga bañ ku ko wax. Pourquoi ça? Pourquoi ça? Yaa ngi may seen, du yaa ngi may seen. Lii la Balla waxoon Tapha Tine, yaa ngi may seen. Man la nga def lu baax nga
Waaye yow, sa tata boobu nu mu mujjee?
Ndekete Fleur, loo muñ mu jeex. Tey ji de sama tante boobu mi ngi ci njëgal Yàlla. Il m'arrive souvent quelques vendredis, je ne dirais même pas quelques vendredis, chaque vendredi ma dem ci bàmmeelam sukk fa di ko ñaanal ngir Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Fleur, dëgg-dëgg su ma xalaatee ne àddina day jeex te ñun ñëpp duñ fi des, damay xam ne lenn rek moo nu war: rafetal sunu jëf.
Ci mbëggeel, lépp lu ñu def rekk mbëggeel la ko waral.
Fleur, mbëggeel àndul ak lor sa morom. Képp ku bëgg te muy dëgg ci yow, danga war a moytandiku lor sa morom, te sa xol dafa war a rafet.
Xol bu rafet de moo tax nit di bëgg nit sans réserve ba mu jaral ko def lu jaaduwul.
Liñ fi wax léegi danga ci gis sa bopp wala danga def lu jaarul yoon?
Man kay defuma dara lu dul bëgg la rekk ba mu jeex tàkk.
Appartement bi nga jël jaaduwul. Bul gis say morom di def rek nga ni xaaral ma toppandoo leen. Amoo jëkkër. Tey jii waroon na la fekk seen kër nga toog ba ku baax fekk la fa.
Matar, defee ma ko lu dul bëgg rekk soo fi ñëwee nga nekk à l'aise, kenn bañ ñoo déranger.
Waaye Fleur, li ngay faye appartement bi yaa ngi ko yaakaar ci man wala ñu mel ni man, te ku la albët fu ko neex rek ngay xool.
Kon takk ma, su ko defee nga bàyyi ma fii.
Chérie, j'ai passé assez de temps ici te xam nga ni yàgg naa fi, foog ma ñëw daw dem kër ga.
Ok.
Salut chérie.
Mon cœur, ça va?
Ça va.
Yaa ngi doog a egsi.
Ouais.
D'accord, toogal ma may la ndox.
Merci mon amour.
De rien, mon cœur.
Bébé, dama bëggoon lépp lu mu la mës a wax ci lu ñaaw nga fàtte ko. Man ak yow yàgg nañu te mësuma la xam ci yëfu caaxaan. Waaye nag mer dina waxloo boroom lu muy rëccu.
Tu sais mon cœur, man baal naa la ak yàgg na, mais nag fàttewuma. Pour nga rattraper sa erreur yooyu, il faudra nga changer bu baax.
Ndax man à chaque fois boo ne ma danga changé ba ma am yaakaar nga indiwaat yeneen kanam yi nga xam ne personnellement duma ko comprendre.
Bébé, luy mën a ko frustré wu nii lan la?
Non, dara du dara. Attends, ça va, ça va. Ça va.
Lekk nga bu baax.
Waaw, j'ai bien mangé.
Gis nga gaañ ni ñu mënee togg.
C'est pas mal, hein?
Mais beneen yoon moom beneen restaurant bu gën a chic laa lay yóbbu. Ñooñu ñoo dàq togg Ndar. Waaw.
Kon baax na.
Dina la neex.
Oui, mais tout à l'heure, tu m'as parlé de ton défunt mari avec passion. Te man dama remarqué bi ma ñëwee ci kër gi ba léegi gisuma fi benn photom.
Maa ngi doog a comprendre kon sa kanam gi nga fas. Kon loolu moo tax ci yoon bi yëpp nga doon comporté woo nii.
Bébé, cette fois-ci changé naa. Changé naa, je t'assure, changé naa. Et pour te prouver cela, commandé naa la beneen collier. Et demain, inchallah, di nga ci jot bi yoon.
Je pense que collier du priorité. Xam nga lan mooy priorité? Une entente permanente entre nous deux. Loolu boo ko defee moo ma gënal or, gënal ma diamant, gënal ma lépp en plus.
Mon amour, dëgg la, waaye man maa bëgg nga koy takk. Ma lay xool sama xol di neex.
Noonu nga ko bëggee. Yow loo bëgg Yàlla nay doon jàmm.
Merci.
Jàppal ne noonu lay amee.
Je t'aime beaucoup.
Je t'aime encore plus, mon cœur.
Dalalal sa xel bi. Photo yaa ngi fii. Man maa préféré retirer ko ci kër gi, def ko ci mallette denc ko. Ndax kooku bu may gis kanamam daf may fàttali lu bari. Ndax lu ne dund naa ko ak moom. Loolu la rek mais du dara.
Mais loolu baax na. Man maa bëggoon gis kanamam rek. Xam nga ñun góor yi moom des fois on est jaloux. Je pense que c'est très normal.
Mais dis-moi chérie, wax ma beneen cadeau boo bëgg ma offrir la ko.
Cadeau? Xam nga lan laa bëgg comme cadeau? Ki nga bañ a xajal kenn suñu diggante ñun ñaar. Loolu kese doy na ma.
Je te le promets.
Waa bébé, tout à l'heure daal benn daam moo sonné. Ma dem di ko ibbil, mu ne ma dafa bëgg tuur ndox. Man tam ma entré ko ci biir kër gi, jox ko toilette bi. Mu yóbbu ko ci toilette bi mu tuur ndox. Mais bu mu tuuree ndox ba pare mu laaj ma sama loxo. Man tam ma jox ko. Mu seetal ma. Mais am nañu Yàlla may. Gis nga lépp lu ma wax téere la.
Bébé, toi aussi, arrête d'être naïf. Yow koo gis danga koy def ni sa bopp. Mais kër du ku ne nga fiy dugal. Ah, imagine que mu nekk ku mal intentionné. Et puis sa loxo bi nga ko jox leneen mënoon na ci fekk. Gis nga àddina dafa tëradi. Fais attention à toi, s'il te plaît, parce que je tiens à toi.
Mon cœur, chaque règle a des exceptions. Cette dame-là ki ma gis, lim ma wax lépp dëgg la. Gis nga suñu relation ñun ñaar, bàyyiwu ci point, bàyyiwu ci virgule. Ba ci doom bi ma ëmb sax dafa wax. D'ailleurs sax nee na dina am kenn kum ñu booleel mu defaral ñu ñaan suñu diggante ba bépp complication ak problème daal di dañ.
Tu sais quoi? Gisul dara. Moytul ma dóorkat yi. Te soo ma déggalee doo ko jox dara te doo fa dem, ndax xaalis boobu xaj na ci yow.
Mon cœur, pour ñun ñaar ñu jubboo ba joti am benn problème, loolu jaral na ma lu ne, ndax man dama bëgg sëy rek te Yàlla tax.
Et Xam naa ko te c'est pour cela que je t'aime.
Gis nga kooku su doon dund doo jot ci man. Kantaan ak sama yaay, c'est normal mu bëgg ko, c'est normal que mu considéré ko comme doomam, parce que ñoom ñaar dañoo yàgg, daanaka sama yaay moo ko yar. Ba pare mu féete woon sama yaay foo xamante ni man mii sax di doomam gëw ma ni dinaa ko fa féete. Mënal ko nag loo xamante ni nit du ko gaaw mënal. Loolu la rek, mais du dara.
Àdduna de moom noonu la. Xam nga dans la vie moom képp koo mënti gis rek am na ku ko bëgg wala am na ñu mu bëgg. Nit mooy sacrifié wu rek def choix am si benn nit porté ko si moom. Mais li nga wax dama koy gëm ndax sa yaay wax na ma ko te wan na ma ko, xamal na ma ne moom la gënoon considéré, moom la gën a jox cër te fi mu ko teg tegu fa kenn. Te aussi damay comprendre sa réaction ndax ragal péete day xëñëwal sëkk.
Omar, détrompe-toi. Sama yaay li mu dund ak kooku bu ko dundoon ak yow teg la fi mu ko teg, mais dafa fekk ni dangeen ko dundagul, lool la rek. Ndax sama yaay daanaka moo ko yar, lu nekk ci moom moo ko ci def. Ba pare moom it nag mu xamoon kan mooy sama yaay, jox ko cër, delloo ko ko ba mu mat sëkk. Du dugg ci dara te sama yaay accordé wu ko, du def lu sama yaay yëgul. Xam nga loolu la rek, mais du dara. Sama yaay nag bés bu la xamee, miin la, gën la fréquenté, dina xam ne nit ku baax nga. Yow rek yaa koy comprendre.
Yeah. Ah. Ooh, oh, oh, oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.